Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Kawsara Info. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal ci di leen dalal bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Mu mel ni tey ñu ngi fii ci Darou Fall Dioba. Fii ñu nekk nag di gent bi. Di bis bi nga xamante ni moom la ñuy defal Maam Birane Ngane Fall, di waajur Soxna Xadi. Xam naa nga leeral ñu rek cosaan li. Ñu gën a di ko yow ci laaj.
Baax na. Fii ñu nekk tey jii ci barab bi nga xam ni mooy barabu Cheikh Ibrahima Borom Daaru. Tey mi ngi nekk 18e édition. Bañ ko dalee def ak léegi, mi ngi nekk fukkeel bi at ak juróom-ñett ci ren. Ñu teew fii tey ci barab bi, baaxoo koo def nag ci ajjuma ju njëkk ci aw digg. Nga xam ne bis bi cosaan li, caata mu ñuy wax Cheikh Abdoulaye Touba mi ngi tëdd fii ci biir, moonu fàggulan bis boobu. Àndantu kook suñu waajur wu ñuy wax Serigne Demba Fatou Mbaye. Nga xam ni Serigne Demba Fatou Mbaye moo ko sàkk woon ci moom, mu jàppalan ko noonu ko bu ngeen àggatee ci ajjuma bu njëkk ci aw diggi, na ngeen daje ñaanal seen maam. Waaye lu njëkk looloot, Cheikh Ibrahima Borom Daaru pàggutee fa mi ngi ko faggoo ci sëñ bu mag bi muy Serigne Touba. Nga xam ni bokkoon na ci seex si nga xam ni dañoo doxe woon fii ay jéego, fekke woon ko ba gànnaar. Gànnaar la jébbuloo. Bi mu jébbuloo tamit mu dellusiwaat fii, mu àndaat ak moom ci liggéey bi. Doon jóge fii ci tool yi ñuy wax leex ci xur wi, doon fi bàyyal lujum, daan ko yët sëñ bu mag bi njaarim. Mu def ko ay yooni yoon nag yoo xamante ni lim bi takku na lool. Ci la ko sëñ bu mag bi ñaanale woon nag, seexalan ko, mu dellu siwaatan fii nag. Loolu nag tey bokk na ci cosaanul li nga xamante ne moo waral tey jii ñu daje fii di ko fi ñaanal. Fii ñu nekkit nag muy feeñu baas, moo doon këram gi nga xam ni mooy këru cosaanam. Loola waral mag ñi bi ñu faggoo màggal gi, ñu delloo si waat ko fii ci barab bi. Kon ki fi ñëw tey fekk nu bàyyi dëkk bi na la ñëw ba ci bayal bi ñu di ko fi màggal, mën naa bañ a xam dëgg-dëgg cosaan li. Waaye cosaan li mooy barabu borom daaru bi ko sëñ bi seexalee, fii moo nekkan këram gi nga xam ne fi la dëkkan.
Mu mel ni fii dana woon pàkk bi, suuf si nangu na, jaww ji nangu na.
Waaw, maanaam loolu mi ngi nekkan 1914. Mi ngi dëkkee woon ci fi ñuy wax leex, digganteem ak géej gi mi ngi nekkan 1 kilomètre. Foofu la dëkkan bi ko sëñ bi seexalee. Waaye mu mel ni bi mu demee tamit ba bëgg a fàggu dëkkuwaay, ci la jëlan taawam bi ñuy wax Yuusu Biram Géy, mu di ab taawam, mu yónni woon ko ci sëñ bu mag bi, waaye mu tibban ci ñaari suuf, muy suuf si ñuy wax fii tey muy xump, ak suuf si ñuy wax wit ndey, muy fii ngay seen usine bi. Mu yónni woon ko noonu ko boo demee ci sëñ bu mag bi nee ko damaa bëgg a fàggu ab dëkkuwaay, damaa bëgg mu seetal ma fan laa ci bëgg a dëkk. Ci la ko sëñ bu mag bi noonu suufas xump si boo demee nee ko suuf si nangu na, jaww ji nangu na, man na dëkkuwaay. Suuf sa la nga xam ni mooy wit ndey nag, nee ko suuf si nangu na waaye jaww ji nangul. Tegan ca ni ndaw li nag na nga suuf si na nga dem ba génn fii yëpp nga doog ko sànni. Loolee nag mooy sababu mu ñëw dëkk fii ñuy wax xump, ñu tuddee ko dër gu njëkk.
Mu mel ni comme ni nga ko waxee sànq rek. Fi la daan bàyyee addiya di ko yët sëriñ bi. Ñu ne woon jaareem it ràññee nañ ba ay ndaw masaani ñëw.
Baax na ci poos.
Ñu gis lépp. Ñoo xam ne maam borom daaru ñëw na. Nga xamante ni ñu ne woon jaareem mii nañ ay addiyam. Ba mel na ni bi mu fi waaj a jóge rek, yónnee na ay addiya ci sëriñ bi, yàggul mu làqu.
Waaw, jëlee nañ ci ay mag yu ñu nettali ñu Seen maam bu musaan ñëw Njaaréem, événement lay doon ci ñun, ndax booba lojum yaatoowul nii. Te mag ñi ñi mu àndalan mën nañ ci lim ñu bari ñoo xamante ne ay góor Yàlla lan woon. Bu musaan di waaj fii, daf naan kenn ku ne na jël li nga attan, ñii gàddu ay doomu naajo, ñii gàddu ay saaku, kenn ku ne ak la nga attan. Seen tànkit lañ daan doxee fii wuti Njaaréem, daawuñu dugg, dañ daan dox wala ñu sëf ay gileem topp ci gileem yi di dem ak a ñëw. Ca mujjantal ga nag aman na ay kéemtaan, ndax ak mujjam ak giseeg sëñ bu mag bi ci la ko sëñ bi joxe woon gaal gi ngay dégg. Noon ko nag Ibrahima bu mu laal suuf ba keroog ngay àgg. Gaal googu mag ñi wax nañ ni dañ daan def ku yanu ba toqi sa morom yanu ba keroog ñuy agsi daaru gu njëkk. Waxtu ba mu agsee fii timis gu njëkk ga, ci la taalibeem bu ñuy wax maam ñaaki wàcc fële ca Lambaan. Kere ba mu cay dem moo sàngoo menn càngaay li. Càngaay la ca des, góor gi tëdd fii muy Sëriñ Macun Njaay, moom moo ko sàngoo njëkk fee tëdd, ba ko ñetteel moom moo ko sàngoo tëdd fii. Kéemtaan yooyu aman na ci ak mujjee moom ak sëñ bu mag bi.
Xam naa nag nga leeral ñu taarixu bërëb bi ñu nekk, fi ñu ko denc, ak ci biir liggéey bi mag ñi mu àndaloon te nga tudd leen sànq. Mel na ne ñu bari fii lañ leen denc. Nga leeral.
Waaw, taarix bi tamit moom moo waxam ne bu wàccee nañ ko denc fii. Doxan juróom-ñaari jéego ni nañ ma fi def te moo fi jógee bu ma kenn féete penku. Moom moo ko sàkk woon, moo taxit digganteem ak miir bi gisoo ñu def fi kenn. Mag ñi mu àndalan doon liggéey it nag bokk na ci rakkam ji ñuy wax Cheikh Ibrahima Ngone Tine, nga xam ni mën nañoo wax ni bi fi sëñ bi jógee moom moo yoroon liggéey boobu, doxal na ko lu mat 20 at yu teg. Ak rakkam ji ñuy wax sëñ Omar Ngone, nga xam ni moo ko demalan 14 18 bi sëñ bu mag bi di laaj soldaar. Ak pëleen bu ñu fa demee sëñ Baara Sàmm ci taalibe yi la bokkan, Sëriñ Alsaan Lo ci taalibe yi la bokkan. Boo demee gët sàkk nga ñëw fii maam Birama, maam Matom, mën nañ ci lim ñu bari, waaye ànd nag ay góor Yàlla yu bari yu takk yoo xam ni ci pas-pas lañ ànde woon ak moom, ak dogu ak ñemetam ak fit ak njàmbaar ci ngir lan xeeñtu gi mu xeeñtu Sëriñ Tuubaa ba sëñ bi seexal ko, ñu ñëw ànd ak moom di liggéey liggéey bu rëy bu sell. Tey seenu njaboot ñoo daje ñoom ñëpp tey taxawal bis bi. Tey bis bi boo ci demee rek kenn ku ne ci ñoom rek njabootam dana fi teew, teew fekk addiyee ju am solo ngir lan? Ngir bis bi jëmmu, waaye ngir bis bi tamit mu rafet. Bokkan na ci li nga xam ni moom la doon defit ci pas-pasam, ay taalibeem yi nga xam ni moom moo leen yar defar leen ban baax, ay njabootam la doon jël doon leen ko jox, muy lu yéeme loo xam ni néewaan na kilifa yu ko def. Waaye tam muy koo xam ni liggéeyam feeñ na fu ne, ndax yaa ngi may tudd Soxna Xadi Fall muy waajuru sëñ Amdi Xadi, moom mi tëdd fii mooy waajuram. Kon Soxna Xadi bu amee ko toll ni sëñ Amdi du ñu bett, loolu tam ci ay liggéeyam la bokk. Kon daal li ñu mën a wax mooy Cheikh Ibrahima borom Daaru pas-pasam rëyën na, waaye itam dogo gi tamit rëyën na, waaye tamit njàmbaar gi rëyën na. Mu amoon lépp nag, ndax jàngal na alquran ba wàcc, tafsir ko. Kon bi muy dem ci sëñ bu mag bi fekk na lu nit ku baax di am mu am ko. Waaye bi mu déggee sëñ bu mag bi nag daf ni gis naa loo xam ne nag moo ma gën a lépp, mu teg lépp ci suuf dem fekk sëñ bu mag bi. Lii bokk na ci li nga xam ni mooy pas-pas bi mu àndee woon ak mag ñi, waaye lii bokk na ci li nga xam ne mooy taarix bi nga xam ni sëñ bu mag bi moom moo ko defal. Mu ñëw fii ci sawu jant nag liggéey fi liggéey bu rëy ba ni mu fi jógee 1920 la fi jógee, ñu denc ko fii.
Xam naa booba ba léegi comme ñi ko fi wutu rek. Tuddoon nga si ñaar. Nga nekk ci càllale gi ba heure bi rek ñi ko fi wutu.
Waaw, loolu tamit bi mu fi jógee sëñ Ibrahima Ngone Tine moo ko fi wotu. Sëñ Ibra Soxna Njaay jaar na fi, maam Yuusu jaar na fi, suñu maam Abibu jaar na fi. Bi mu fi jógee tamit ba ñëw ci ay doomam, suñu baay Mudu Ba Fall jaar na fi. Màggal gi ci moom la njëkk a doore.
Bi mu fi jógee, Cheikh Ibrahima Sóoru Fall jaar na fi, moom it mi ngi tëdd fii ci biir. Bi mu fi jógee tamit, xalifaam bi ñuy wax Cheikh Ibrahima Biram Fall moo fi toog nii, nga xam ne tey jii lépp ci kawam la wékku, ci li ñu ci xam. Waaw, ci li ñu ci xam.
Mu mel ni ñoom, comme ci gàttal daal, fu ñuy ziar ci njaboot ci xalifa général des mourides, wala am na fa nekk fu nekkaat?
Waaw, bu dee ñun nag ci niñ doon doxee bi ñu fi nekkee ba Cheikh Ibrahima Ngoone Tine, bi mu fi nekkee ba bi mu fi nekkee ginnaaw borom daaru, ñoom ñëpp aman nañ ay kóllëre, ndax ku ne xam na ni Sëñ Abdu Lahat Kàbb Gay gii ngay dégg moo doon wàcc, waaye mi ngi fi suñ ginnaaw. Waaye Sëñ Abdu Lahat it dafa amoon nag magi dëkk bi kóllëre, ndax ku ñuy wax suñu maam Ibra Soxna Njaay ku jaxasoo woon ak Sëriñ Abdu Lahat la woon, ba nekkan na ak Touba, nekkan na Touba ak moom lu yàgg. Ci biir kóllëre googu tamit mag ñi ci biir looloot wi ñu ko woon nan nag tamit jébbaloon ci ñoom. Waaye bu ñu ñëwee ci xalifa bii ñuy wax tey, nga xam ne mooy suñu baay Ibrahim, sëñ Moustapha mu suñu Mbàkke Soxna Lo mooy wasilaam. Ci moom lay la jokk, ci lay ziara, ci lay yóbbu ay addiyam. Waaye nag ci biir looloot mag ñi dañoo am li nga xam ni mooy cosaanul dëkk bi, nga xam ni li ñu ëmb lépp tënkuwaat ci kilifa gi tëdd fii, nga xam ni chaque année dañuy ñëw fii màggalal ko, jox ko ay ziaram, waaye bokkul nag ak xalifa bi tamit bu waree yóbbu ay ziaram. Noonu la yëfi tëdd.
Mu mel ne ba tey comme fii di gent bi teewul na Daaru Fall ma nga si télé bi fi lañ romb. Dañuy def bu ñuy déglu annoncé, dañuy dégg Oustaz Sawru, chef de village wala borom dëkk bi.
Waaw. Waaw, maanaam Daaru moom dañoo wax ni 1960, 1963 la ñu jógee fii dem ci fee ñu nekk tey. Boobaat li ko indi mooy tali bi moo romb te agsiwul fii. Mag ñi jàppan ni jege tali bi day waral seeni mbir gën a jàpp ni moo taxan ñu dem. Waaye tam bu ñu amee ak seetlu rek dañuy xam ni dellu si waat nañ, ndax bi ñuy ñëw sànq rek maa ngi la koy wax naa la pàkk yi mi ngi ci suufu fi ñuy gàmmoo. Waaye muy Daaru Fall gee tamit yàlla dogal na kii ñuy nekk suñu xalifa tey muy Cheikh Ibrahima Biram, yàlla dogal na mag moom la ñuy def. Waaye nag ci biir looloot moo wi ñu ko dénkaat ko doomam muy Cheikh Ibrahima Sóoru, mu nekk chef du village am, nekk loxo càmmalañ di ko doxal lépp it, noonu la yëfi tëdde.
Waaw, xam naa kon kàddu yu tàggatoo rek.
Waaw, dañuy sant yàlla bu baax rek, di wax ni fekke gi nga xam ni defal nañ ko daaw, fekke ko ren, ñu ngi ko ci sant bu baax. Di la jaajëfal yow itam ci jéego yi nga dox, ndax Touba du fii nga jóge ba Touba ngir xeeñtu liggéeyu mag ñi. Loolu ñu ngi ñaan yàlla na borom màggal gi fay la ci. Waaye nag di santaat yàlla bu baax, màggal gi mi ngi nii, mën nañoo wax ni dañuy doog a door. Kilifa goo jàpp ne du fi teewit nag mi ngi fiy teew, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp dañ fiy teew. Màggal la goo xam ne daal ñun ñi koy def sax faw xanaa romb nañu daal, dañ ca teg suñ loxo rek, waaye lépp ci barke mag ñi luñ ci laal mu sotti. Ndax ku ne xam na ni fii ñu koy defee nii ak dëkk ba xacc na lool, waaye fii dara du fi manqué, ca lépp moo fi teew tamit. Kilifa yëpp a fi teew, ku nekk dana fi teew. Waaye ñi ngi ñaan ci yàlla ak mbaaxu mag ñi, képp ku fi teew loo fi sàkku yàlla na suñu borom faj. Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan nañ, di santaat dongo yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, nga xam ne saa bu ñu jógee ñu jóg. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla defal leen liñ bëgg. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.